Alhamdulillah. Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Wa ma kunna linahtadiya lawla la fi suhufi ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Alhamdulillahi allazi allamana min al-ulum wa a'tana hadha ar-rajul. Ru'yatuhu tibbun lil qulubi wa kalaamuhu shifaa'un lil uyubi. Ru'yatuhu tibbun lil qulubi wa kalaamuhu shifaa'un lil uyubi. Samita sang Barham Njaay, ma ne gis Sang Njaay day faj yaram, xool Sang Njaay day faj yaram. Ru'yatuhu, xool ko rek, tibbun lil qulubi, maanaam xol yi feebar yi ci nekk, boo xoolee Sang Njaay du jóg. Xol yi laa wax nag, xol yi. Ku sa xol feebar, kaay nga toog xool Sang Barham Njaay. Billahi wallahi taala. Wa ru'yatuhu tibbun lil qulubi. Waaye nag wa kalaamuhu shifaa'un lil uyuub. Su waxee rek, su waxee, mboolem ayib yi day dëñ. Sang Barham Njaay, taalibe yaa ngi ñëpp la bëgg. Kenn ko ne ci xolam bu ko xaroon rek nga xam ne yow la bëgg.
Allo.
Seen Ali na waxoon ne, seen Ali ala si ñoom Seex Tijaan wa man lanaa bil kamaali wa nawnu mahallu naqat wal qablati wal qatay qaasiriina da ko Seex Tijaan mu ne ko ah, mu ne seen taalibe lañ.
ma fay nag boo gisee
Waaye nag moo tax wa man lanaa bil kamaali, amul kenn ci ñun ku mat. Fa noonu ñun de nit ñi dañuy wàññi. Léeg-léeg ñu def ñu warul def, léeg-léeg ñu jaxase, wax loo xam ne waroo ko wax, léeg-léeg nga juum sax ci biir wax. Li ñu war ci yow defuñ ci dara, ay xanaa nga jéggal ñu rek. Sang Njaay waxaale naa si boobu, ñun ñu la koy wax. Wa man lanaa bil kamaali, ana kan ci ñun moo mat? Amul. Waaye Sang Njaay, bilaay gërëm nañu. Li la gërëmee gis nañ ko. Tubaay mi wax ju wax fii rek, ñu ne kii Sang Njaay moo ko tàggat ba mun a taxaw di wax lii. Wax naa gaa ñi ne bu njëkk taalibe du wax. Balaa ñuy commencé gàmmu gi ñu ne kenn du wax parce que sëriñ bi ñëwagul. Ba sëriñ bi ñëwee kenn du wax ci kanam sëriñ bi. Ba sëriñ bi demee ñu ne gannaaw sëriñ bi kenn du wax, kenn du wax. Loolu moo fi amoon di bàcc, waaye loolu moo fi amoon. Gàmmu gi balaa ñuy commencé kenn du wax parce que sëriñ bi ñëwagul, moom la ñu xaar muy dikk toog joxe ndigal ñu dara wax. Ba sëriñ bi toogee kenn du wax ci kanamam, su paree ñu ne gannaaw sëriñ bi kenn du ci wax. Waaw, kan du wax nag? Sang Njaay ne déedéet, Yàlla waxul loolu, Baay Ñas waxul loolu, Seexu Tijaan waxul loolu. Anal ilma huwal iman. Xam-xam mooy njiit. Ku am xam-xam rek, Sang Barham Njaay na jogal. Te Baay dafa ne: wa alaykum bi musahabati man yudhidu ahwalakum wa yadullukum ala llahi taala maqalahu wa li mutabaati nabiyi sallallahu alayhi wa sallam wa madaayirihi qawlan wa fi'lan. Wa qaalu inna al mutabaata taj'alu ataabi'a ka annahu juz'un min al matbu'at wa in kaana ajnabiyan wa man futiha lahu baabul mutabaati fa dalika dalilun ala mahabbatillah. Bàyyi ko wax ko ci jawaay sax mu ne maa ngi leen di dénk na ngeen ànd ak sëriñ boo xam ne dafa yëkkati seen mbir, mu tegtal leen Yàlla, mu tegtal leen Yàlla. Sang Barham Njaay, kenn musul ñëw dégg muy wax ci ay baayam, kenn musul ñëw dégg muy wax ci ay yaayam, kenn musul téye micro toog naan bàyyi man de musuma téye micro tudd bàyyi Sang Njaay, musul ko def. Sang Njaay bàyyam nii, yaayam nii, kenn musu ko fay def. Kon kii lu mu jàngale Yàlla, lu mu jàngale yonent, lu mu jàngale Seexu Tijaan, loo cee bañ wala ñi la neexut wala moom la. Soxor rek, ndaw si nee na soxor rek. Wax naa keroog ma ne jigéen ñi bu njëkk leneen lañ xam, mais sax Yàlla tàggat na leen tamit ba léegi ñu ngi toog, kenn ñàkkam tuub yaay góor. Te fi toog ni mu ngi sedd guy. Jigéen ñi, xam ngeen ni jigéen ñi dem di nekk di dugg ci affaire yi ñoom timis takkusaan sangu nañ ba set wicc ñëw toog. Te li ñuy wax nii boo sànnee micro ñuy wax aaya bay de hadis yi bilaay Yàlla la sax yaay yaay góor.
Yonent Yàlla Muhammad ak feeñuwaayu yonent Yàlla Muhammad. Léegi luy yonent bi, luy feeñuwaayu yonent bi ak luy Yàlla ba muy tegtal. Ana yonent bi, ana feeñuwaayu yonent bi, ana Yàlla bi mu lay tegtal? Mu ne ko qawlan wa fi'lan. Luy qawlan ak luy fi'lan, bu dee xam nga Yàlla. Mu ne gars yi wax nañ ne inal mutaabahata taj'alu ataabi'a, maanaam mu ne sëriñ dëgg dëgg dëgg, boo ñëwee ci moom daf lay jël di la defar, di la defar ba nga mel ni moom, ba nga mel ni moom. Loolu sama yaay moo ko def. Sama yaay dem nañ Gàmbi, Gàmbi ñuy waxtaan di waxtaan, alkaali bi ne bu ngeen a waxat da leen joxoñ sëriñ bi, si yoon dañu foog ne yéenay sëriñ bi. Sa kanam mu ne bu ko waxatul turim tudd, mu ne bu ngeen a waxat da leen joxoñ sëriñ bi, sinon ku ñëwee bu xamul da foog ne yéenay sëriñ bi. Waaye sama jaay yaa jàmbaar, deful nit dañ laa jaawale moom yaa ngan. Te kaay waxal la lay jox, parce que ci ruux yi lañ ko yónni, moo tax dañ koy yónni ci ruux yi. Moo tax waxam du ñu la waxu gaay yi, waxam du ñu la waxu gaay yi de. Waaye tubaab da nga ko benn wax bu am solo, nga ne gaay yi dañuy wujjee sax. Gis nga booy wujjee dañuy wujjee sama, xam nga jigéen moom daa da ngay wujjee sama yaay du maasu gaay yi, barke Alxuraan du seen maas, du seen maas. Mais dafa am koo xam ne, dafa am koo xam ne du mos a gis sama xam. Gis nga jigéen ñi, jigéen lu jëkkëram foor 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 du mos a gis ma xam jëkkëram. Dafa am benn waay, dafa am jabar, ndeysaan, waa ji ne liggéeyu dara. Waa ji daal bu xëyee day toog rek, xéppi la rek, xéppi la. Xam nga xéppi, xam nga xéppi la. Waaw, mooy koo xëyee bu toogee dañuy gars yi toogee noonu rek, bu xëyee rek xéppi la. Jabar ji, gars yi dañ ko teen ba di root. Jabar ji bu rootee, bu dikkee fekk ma toog rek, mu pël ko tànk bi. Cap góor goo xam ne xéppi la rek. Sama morom ñëpp gaay liggéey, dama liggéey. Ah, dama teen ba am benn góor bu ñëw naa ba wër teen bi, suma jëkkër, waaye góor day naa ba wër teen. Kenn ku nekk nga yàkkamti dem dëkk këram. Gis nga jigéen ñi bu ñu demee def nga xew nii, nga jox leen yére yu ordinaire, bu ñu fi gisee yére yu rafet, waaye naa fa am nga problème, bu ñu ñëw attaqué jiw la ko soof. Baa leen nag léegi léegi waaj ñëw, ndaw si ñëw yegg si, kenn koy dem sa kër, ñëw fekk jëkkër ci toog mun xéppi la rek. Góor day naaw ba wër teen. Waaw, kooku lu mu sol? Mu ne ko yére bu weex. Mu ne ko yow bi ngay génn waxuma la wax ni génn sama yére bu weex. Mu ne ko am kay. Mu ne ko waaw, pourtant maa root naa ko. Mu ne ko moo taxit maa naawee soriwul. Sama kër mu doon ngéejoo rek, jëkkër ji naaw. Nee na ko moo tax ba nga naawee soriwul. Te moom mu ngi nii géej ak jëkkër ji naaw. Léegi jëkkër ji naaw, mu ne ko ba nga naawee moo tax soriwul. Moo tax sax yaay lu mën a defee foog ñu ne ko nangam rek. Gis nga même li bëgg ñëw sax bu ko xool sax ñu ne ko nangam. Moo tax moom ci ligne bi lay topp rek, ligne bi lu ko Yàlla topp loolu lu lay topp. Aywa, maa nga ca wa qaala innal mutaaba'ata taj'alu ataabi'a ka'annahu juz'un mina matbu'i wa in kaana ajnabiyyan, même bu dee jàmbur la, xoolal, même bu dee jàmbur la. Ñun ñii ñu fi bokk sang jaay bëriwul. Ñun ñii ñu fi bokk sang jaay saa yu Yàlla wax, saa yu Yàlla ñu néew la. Te kenn koy sang jaay defal na la ba gox ba nga dëkk naw nañ la. Kenn koy sang jaay defal na la ba mbokk yi nga defal naw na la. Démb rek dafa am benn boy boo xam ne kii nee na àdduna bi, mu ne ñaar ñaar ne bu ko xasal àdduna bi. Dafa am benn waay boo xam ne day naan sàngara, kii xam na ko, doon naan sàngara, day tuur, day def lépp, lépp lay def, lépp lay def. Yàlla di ko womat, di ko womat ba mu ñëw, ñu jox ko bi tijaan, mu jël ko dem te toog ba ci kanam mu dawaat. Ma dajee ak moom, mu ànd ak benn jigéen. Mu ne ma ndaw si dama ko bëgg a takk ñaar, mais li tax góobu ko ñàkk wi moo ñàkk dëgg. Bu fekkoon dëgg la ko ñàkk. Gis nga bi ma ne ma dama ko bëgg a takk ñaar ak ñàkk wi ngay xam ne ñëw ci dëkk, bu doon dëgg du ñàkk. Mais ma bàyyi ko ci biir, ma ne ko ah, Yàlla Yàlla def ko. Ñu toog lu yàgg yàgg, mu ñëw ne ma ndaw si ma waxoon daal xam naa dama ko mujj foofu. Ma ne ko waaw, dëgg la. Mu ne léegi dama bëgg a ñëw jël wirda, dama bëgg a daal xees ma ne ko xees ma xees ko pare ne ko fa nga dëkk laa bëgg nga génne fa, bëgguma ko tudd yàgg ma di ko xam ne ko génn fa. Mu ñëw ma boole ko ay ci sama pegg, ne ko dina ñëw sama kër di fi lekk, di fi defee lépp, boo xëyee du ma liggéey. Waaje na ca ne ca ne ca ba ba lépp, xam nga naa lépp doon def, waaye ba na lépp. Mag na moom moo ci démb dafa wax a wax ba may jooy. Ma ne ko lépp sax.
Ci lii la ñu nàmpatal, lii lañ soxla, waaye du wax ju bëri ni ci internet bi di wax rek kañ nga defar. Ñun tamit Njaay loolu lañ lay gërëmee, loolu lañ lay gërëmee. Tey wax yàgg naa ngi benn xisa, ma ne gars yi dañuy napp nit ñi, sëriñ si wala lenn ci sëriñ si dañuy napp taalibe yi. Waa ji dafa dem ca àll ba, fekk fa sëriñ bi toog, taalibe yi toog, mu ne ko nag dama bëgg sa gétt gi nga jox ma ci xar yi bëy. Gars yi ne nañ ma yokk nay nga, waaye gis nga ba ma jox ma ci sa gétt gi xari bëy, danaa jël xari bëy yëpp soppi leen ko. Waa ji ne ko waaw kay sëriñ nag, comme yow Yàlla mën na laa may ba nga mën a jël bëy yi soppi leen golo, da ngay jël golo yi soppi leen bëy nga yëpp say bëy bàyyi naa samay bëy. Ay non, mais ci wax dëgg, comme Yàlla may na ko, Yàlla may na ko ba mën a jël bëy, bëy moom yàqu, bëy yàqu, boo xiifee lekk te yàqu, golo day yàq, boo xiifee ko ci lekk, balaa ngay jël bëy yi ngay soppi golo, ñu ne ci àll bi di yàq, doo jël golo yi soppi leen bëy nga yóbbu leen, bàyyi ma soo bëy. Voilà, waaye loolu xam na nag, barki Baay xam na, am na ñuy jël bëy soppi leen golo, am ñu jël golo soppi leen bëy. Am na ñuy jël bëy soppi leen golo, am na ñu jël golo soppi leen bëy. Misaal, waaye ñoo xam ne doon liggéey, nekk kër baayam di jox baayam dépasse, di sol yére yu rafet, am xëy, am jabar, mu xëy bàyyi jabar ji, bàyyi liggéey, bàyyi lépp, ne ca leneen. Léegi jullee tut, woora tut, asaka tut, jaamatul Yàlla, kii bëyee ko gën. Nit la woon, waaye soppi nañ ko golo. Balaa may dañu naan noonu sëriñ bi bu jëlee meew bu ko naan, bu jëlee sàngara bu ko naan di lekk meew, waaye ma ne sëriñ bi li muy nekk di jël sàngara bi, xam na ne sàngara bu ko teg rek te jël meew rek, bàyyi sàngara ñi ko war a naan naan ko rek. Coono bi du ko jar, coono bi du ko jar. Li ngay jël sàngara bi di ko xacc di ko soppi muy nekk meew, jaru ko. Meew a ngi naanal meew ba sàngara si. Mais da ngay nopp naan gis nga sëriñ bi ba pare boole wee taalibe dof nag, taalibe yi gën a dof ñoom la ñuy kidnap. Xam nga ni kii de moom taalibe bi yeewu nañ moom. Ko mel ni ñaan nii ku ma bëgg a nax da wax la set bopp bi ni ci mu ne la nii sax ñaan ñaan bu ma xoolee day mel ni musuma gis yëpp bu ngay sànni boo ko bëggee nax da nga sonn rek. Tubaab bi boo ko bëggee nax léegi nga ne gars yi sama yaay dafa nax gars yi, léegi d'accord naa sama yaay dafa ñoo nax, dama toog fële nga nax ñu mel ni ñun rek demal.
Waaw, dëgg la de.
Dama ñun d'accord sama yaay dafa ñoo nax, amul benn problème. Léegi demal ci benn rukk nga toog fa di nax gars yi ba nax ko mel ni ñun. Fexeel boo ko naxee itam def ko boo xam ne ñuy wax. Alhamdulilah, benn waay moo ma ko wax, man ki ma ko wax sama muqaddam la, moo ñëw ba sama néeg, mu ne ma li leen sax yaay jox ba bu ngeen yore micro bu ngeen ëpp gaa yi aaw loolaa bëgg nga jox ma ci, ma ne ko sunu ëpp ay loolu affaire la. Loolu dama téye micro naan ëpp kenn du la faale. Fii dafa am lu fi nekk. Gis nga ma ne ëpp gaa yi du ëpp gi de, wal gi, wal gi xëf. Ci loolu la, ci loolu la, dafa xëpp. Léegi mu ne Sang Njaay, mu ne ma léegi leen Sang Njaay jox loolu laa bëgg ngeen wax ma. Ma ne ko Sang Njaay de xam nga ñu joxam Yàlla, yonentu, Seex Tijaan, Seex Ibrahima, li la ñu Sang Njaay jox. Ñun joxuñu leneen. Bu nekk sa gars yi wax nañu dañuy naan sàngara bi. Nee na Sang Njaay balaa bu ñu duggee ci biir néeg balaa ñuy waxtaan dañuy naan ba ne tey, moo tax bu ñuy waxtaan ñëpp ay xaar. Wax nañ ko fi, loolu wax nañ ko fi, wallaahi wax nañ ko fi ay yoon. Ñu ne sang ñu ne ñun balaa ñuy def programme bi dañuy naan ba ne kat, moo tax bu ñuy wax dañuy pour wax gars yi lu ñu wax nañu Tuubaa. Waaye léegi mu leer, léegi mu leer. Sang Balaa Njaay, ñu ngi lay gërëm bu baax, ñu ngi lay ndokkeel di la waxee taalibe yii bëgg nañ la trop, te wallaay dañuy rafetal. Boo nekk ñun fu ñu nekk ñu ngi rafetal, foo nekk ñu ngi rafetal, te ñëpp noonu lañ mel. Ak bi yëpp koo waxal ñu taalibe Sang Njaay, da ngay dajeeg nit sax, da ngay dajeeg nit koo xam ne ku la bañ la. Man nekk naa ci benn koñ, benn waay dem boole maa jàkk ja, ne ma da ngay takkal li minuit ba 1 heure, te man jàkk ja laay jullee. Ma ne jàkk ji dugg di julli, imaam bi ne ma ah diw de ñëwal fi di la boole, waaye xamul ne yow ci ñun nga bokk. Ma ne ko lu wax mooy nee da ngay takkal jox 1 heure. Ma ne ko sama kër jumaa ñoo dem, bu fekkee ne ma takkal jox 1 heure dégg ngeen ko.
Mosuma fekkoon ne une heure ci heure bi Yàlla natt ñu, ñi Yàlla def, ñi def, ñi def ba ca kanam waa ji. Ma dajeeg waa ji, waa jaa ngi bandal loxo bi, biir baa ngi toll nii. Mu seen ma, xam naa xaw ma xàmme comme man garaaw yow sama yaay moo yar ma ne nii, mu ne nii, mu ne wala mu droite ba normal ma taxaw, mu ñëw tiim ma ba nga jeexoo ca koñ ba booba lañ fa gëj a dégg Yàlla. Man temps yi dama demoon sax, ma ne ko ah bon, wallaay dama demoon. Ma ne ko ah lu xew? Dama demoon sax benn ordonnance bu ma jëndaat, dafa di 4000, mu génne junne na ko am. Mu ne defal ma ñaan, ma ñaan ko Yàlla. Mu ne yow doxal, dara du la jot. Mu ne ko waaye yow moom dara jot na. Moo tax ku nit gis nga yéen ba koy def, Yàlla day seetaan rek bul sonn. Sa kanam kii fekke na ko, ñëwaat na kat, kii fekke na ko, bi ma wax ni ñëwaat na encore, mu ñëw ne ma léegi sax dañ ma tere Evian, dañ ma tere naan ndox yi, léegi Evian laa naan. Ma ne ko dama ci biti mu jox la Evian. Kanam kii moo jël biti Evian mu jox ko. Aywa, kon li ma bëgg a wax rek mooy sama yaay, ñun li ñu defar dañ la cee naw, dañ la cee gërëm, dañ la cee naw, dañ la cee gërëm. Te ñun indi tubaab wax na léegi yaa ñu gënal suñu yaram. Tubaab yow sama yaay boo ñu gënal suñu yaram, ñun duñ ko sax suñu yaram yi di rafet yaa tax ñun ay dof la ñoom, xamuñu tous. Nga jël di ñu xacc ba boole ci nit ñi. Buñ la gërëmul ay baadoolo lañ, buñ la sant ay baadoolo lañ, buñ nekkul ci li nga nekk ay baadoolo lañ. Te ñun kenn duñu xasee ci yow, wallaay kenn duñu xasee ci yow. Dañ taxaw ci li nga nekk bay laay ñu bës. Donte nag yonent bi ña ko toppoon ñëpp jubuñ, Seexu Tijaan ña ko toppoon ñëpp jubuñ, kasaaka Seex Ibrahim. Kon loolu mbalit lay doon, pare sax lu muy rafet rafet am na pour bi ñu sol mbalit loolu moom ñàkk. Waaye sax ñun gërëm nañu baax a baax. Te ñun li ma gën a neex fi ne nii, waxoon naa ci gannaaw ne jamono ngi ñëw taalibe Sang Njaay tiital la.
Wallaahi.
Ba ma koy wax loolu jëkki, ma ne jamono ngi ñëw taalibe Sang Njaay laa rek tiital la. Loolu yegg na ci tey. Tey taalibe Sang Njaay laa tiital la. Dem waa ji dem na Gàmbi, Gàmbi waa ji wax ne masalu sifo, masalu ismi, masalu sax waa ji ne Sang Njaay. Xam ni lakk Sang Njaay ko wax masalu sifo, masalu ismi, masalu sax gëstu ko. Sang Njaay dafa waxoon sànni kàddu rek, dañ bëggoon a jottali kàddu yi ngërmaan ci Sang Njaay, comme ni ko ma seet waxoon, ñëpp a waroon a wax tey, ndax kenn ku ne am na sa xol pour nga war ko wax pour que sa sang Barham Njaay, parce que suuru anniversaire am bu jotee war nañoo taxaw kenn ku ne jël kàddu mais muy 2 minutes nga feeñal sa ngëm Yàlla, parce que nit am na nekk ci xolam, soo ko waxut mën na ko ëndil problème. Waaye nag dara sotteegul, lépp nga ci kanam. Kenn ku ne li sa xol nëbb ko te koy feeñal di ko wax Sang Njaay. Yàlla moo wax ne su ma la joxee xiiwal wan ma ko. Gis nga nit ñi dañu bàyyi nit ñi, inna Allaaha yuhibbu an yara asra ni'mati ala abdi. Yàlla mu ne bu ma la xiiwalee doo bëgg nga wan ma ko, nga wan ma ko ba ma gis ne yow li ma la xiiwal gis ma ko. Sang Njaay boo ñu defaree dara dañ taxaw sa kanam wan ñu li ñuy defal gis nañ ko. Keroog ba ma njëkk a dem programme ñu rey ma bëy, dama woo Sang Njaay suba teel, xam naa sax dina la heure bi, mais kontaan tax ma woo ne ko sang bi bëy laa tiim te yaa tax. Woo ma laaj Sang Njaay bañ ma njëkk a reyal bëy laa bëy programme bi day wala tala bi ma tiimee bëy bi, xam naa Sang Njaay ngay nelaw, mais heure bi mënoo ko muñ. Dama ko woo téléphone ne ko Sang Njaay, mu ne ma naa, ma ne ko bëy laa tiim te yaa tax. Parce que bu doon man di ko defal, bu doon man jaam ba ñu xamoon kenn du ma reyal bëy. Kon bu ma reyalee bëy Sang Njaay a tax. Fu ma dem danaa wax ne Sang Njaay moo tax. Yàgg naa wax ne sëñ bi Sang Njaay yow moom dañu wax dëgg rek. Man Sang Njaay ba ma daanaa sol yeneen yére yu dul yii. Fekk man ma ñëw magasin mu ne ma daa sa ma ne ko naa, mu ne bàyyi nga sol yére yii, dana sol yére yu rafet, di sol mbaxane bu rafet. Ba gi dem maa dem magasin bu téye ma ko maa kontaan ci yow li ngay solo. Sëriñ bi am na sëriñ yoo xam ne boo sol liñ bëgg mooy ko dofe toog seen pegg sol yére yu tilim, sa bopp bi cuxur ngay dof dof lu. Sang Njaay xoolal di ko ñëpp si gis nii lay liggéey. Sang Njaay nii lay liggéey. Bàyyi naa ko, bàyyi ko, bàyyi ko moo la jëyee nag, mais déedéet, ñun Sang Njaay liggéey nañu oto fii de. Man de sama oto maa ko gërëmee Sang Njaay, man laa maa koy gërëmee Sang Njaay. Ba tax loolu sax man xëy rek dal ci oto 7 millions. Waay waay kay, mosuma daw oto, mosuma am benn, mosuma am xam luy oto, xëy rek dal ci oto 7 millions. Waaye Sang Njaay jërëjëf, wax na dëgg rek, lii sant Yàlla la. Xëy dal ci oto 7 millions moom moo tax man de gërëm naa la. Ma ne léegi Sang Njaay léegi oto yaa ngi buy dem ñu sol dara, mu sol dara, mu yor 4x4 am, yor 4x4 topp ci kawam. Ñu dem ci programme ba fa muy lekkee ñooy toog bokk lekk. Bu ñu demee ca tànt ba fauteuil bi muy toog ñu toog ci fauteuil toog ci peggam. Balaa mooy wax wax ñu ne wax leen ana teraanga bu Sang Njaay am te joxuñu ko. Waaye wax leen jërëjëf Sang Njaay waay.
Ma sol ko ci kanamam, mu ne ma sa wér rafet na te sa yaa ngi nice. Ma ne ah, am naa ndigal ci ko soxla kii fiiru. Kon sëriñ bi mel ni bu la ñu ko yàqal dama leen ci dara rek. Billaay wallaay, bu ñu amoon na wax yi ñuy wax nii day tax ñu gën a bëgg Sang Njaay, dañuy wax ba dee. Man ba léegi ku ñuy faral Sang Njaay sax damaa xam ne li ma xam ci Sang Njaay boo ko xamoon. Benn waaye dafa nettali, mu ne benn waay bu nekk Italie, waaye dafa am jabar. Waa ji nag Italie la nekk, Italie. Képp ku am jabar rek moo lay seet. Bu ñëwee ne si diine jabaram nam ñaawee, ah, ku am jabar rek waa ji dem seet. Ñu ne waaye yow diw am na jabar, dama koo fa, mais dama koo fa. Mu dem fa ñëw ne leen diw de jabaram ñu ne ñaawee. Waa ji nag takk jabar nag. Gars yi ne comme diw takk na jabar te mu war a dem ci kër gars yi, dañu seeti jabar ñu ko. Gars yi ñëw seeti jabar waa ji, waa jabar daa ngi nekk mu xamu woon koo xam xamu ko woon xamu woon. Mooy jigéen boo xam ne day bàyyi baat bi, loolu mooy mu xamu woon. Waa ji jabar jaa ngi nekk mu xamu woon koo xam ne ñu xool ko ne ko gaa yi ne ko yow waaye déglu, gaa yi ne ko booy yow sa jabar bi, yow sa jabar ñaaw na de, sa jabar ñaaw na de. Mu ne kii ni mu gis ci moom muy gis. Gis ngeen kii gaa yi ñaaw. Mu ne leen bët bi ma koy xool mais bu ko xool.
جزى الله رب الناس خيرا محمدا، ويا ليت شعري ما أروم لأحمدا. فأفضل خلق الله طرا محمدا، وأكرمهم نفسا وسهرا ومعتدا، وأحسنهم خلقا وخلقا ومنطقا، وأكرمهم قوما وأندى وأجودا. الله الله الله. وأطهر خلق الله جسما وملبسا، وأليقهم حيا وميتا وأفيدا، وأرحم في الدنيا والأخرى، وإنه شفيع الورى والكل للقوم أرحدا. فكل بريء قال نفسي وأمتي، يقول ويتلو حامدا ومحمدا. وأين خليل الله أين كليمه، حبيبي حبيب الله موت الورى الجدى.
الله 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 يا الله.
وأين صفي الله وروح روحه، وأفضل طه الهاشمي يتقمدا، وأدعوك خير رسل سيد خلقه، عليك صلاة الله أفضل من هدى. عليك صلاة الله ثم سلامه، صلاة وتسليم يقودان للهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه، أحبك شخصا قبل أن تجل الندى.
الله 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 يا الله.
بكونك وهنا قد أرقت لذكره، وخلنا وجارتي وحبي توقدا. أسامره الليل وقد حال دونه، محامي أتي فدفدا ثم فدفدا أطير به منه له مترنما. سرينا ونجم قد أداء فمبدا بروحي لا روحي وجسمي وليتني بجسمي في الدور أتيت محمدا.
الله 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 يا الله.
أواجه طه الهاشمي ببيته أبالغه تسليم قومي ألحدا. أنال مرامي فوق ما كنت آملا إذا درت للهادي الذي كل أرشدا. عليك صلاة الله ثم سلامه لتقبل بنياني وتبقيه مسجدا. عليك صلاة الله ثم سلامه لترفع من يولي بناه وتزعدا.
الله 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 يا الله.
ويحوي له كل المساجد واحمه من المودفات سود لذكر سرمدا. وتجمع في الخير والعلم والتقى إلى أبد الآباد لم يلق ملحدا. يسير بنا نحو التقدم دائما بدين ودنيا باغير سر مفردا. عليك صلاة الله ثم سلامه مدينة تبقى معقل الأمن والهدى. عليك صلاة الله ثم سلامه وآل وصحب كلهم ليمقضدا. الله الله
الله الله يا الله.
Mu ne maa ngi combat ak ñaari gars. Ñoo far sax moom kenn far. Te kii moo ko invité ba pare am ku ñëw pour xeex moom Sang Jaay nekk doo Sang Jaay gars yi ko moo tax di xool boobu xam nga mbir moo de. Nee na muy xool débat bi, di xool débat bi, di xool débat bi ba waa ji laaj laaj ma ba ne ko nguur naa la du doon moom. Moom mii mu ne nguur naa la du doon ah Sang Jaay surtout rëy na jaat ni bi de te wax nga lu rëy de mu nga du dañu li jàngoon daal nguur naa daal. Waaye mu ne mu topp ci di ko liggéey di liggéey xel bi di liggéey ba mu ne billaahi lasi laa ilaaha illa nguur gaa du doon. Mu ngi nii, mu ngi nii nee na nguur gaa du doon. Gis na ko trop ah ne mu ne mooy dafa xool Alxuraan Baqara ba Naas, Yàlla maandu ci te Yàlla mooy indil boppam miras. Miras yow Yàlla moo ko indi boppam, moo ko jagale boppam te gisul ci miraas fenn fenn moom moo fi loolu. Nee na moo ko Baqara ba Naas gisul fa Yàlla waxee nguuru ngaan zakara wal unsaa ngay dégg, zakara wal unsaa ngay dégg, zakara. Xam nga kalaala, xam nga kalaala, xam nga kalaala mooy la kalaala mooy koo xam ne dee na, amul ndey, amul baay, amul doom, amul rakk, amul mag, amul nijaay, amul dara. Li mu tudd kalaala. Mu ne kalaala kenn xamul, kenn mënu ko firi, Yàlla moo ko firi gaa yi. Waaw waaw doon waaw kalaala. Léegi nag ñu ne fekkee dafa dee, ki dee kan la? Indi imra bu deexee alaka alaka bu amee bu alak lees doom wala du amul doom amul lii, waaye nag am na benn sœur. Wala am na ko sœur kalaala ko Yàlla indi ko sœur rek taxal na ko benn garab sœur xala mu doom doom dara te am na ko sœur. Sœur boobu nag buy doon noonu du ne alal yëpp Jigéen du jeexal alal, jigéen du jeexal alal. Moo tax mooy suuf jeexal bi Yàlla bi. Jigéen du jeexal alal, moo tax mooy suuf jeexal bi Yàlla bi. Jigéen day del genn wàll, mooy genn wàll. Waaye nag bu fekkee nag fallu fekk nag fekk am na nag mbokk mu góor moom ne moom mu jëndee doon alal jëpp. Bu fekkee léegi nag am na ñaari góor, ñaari jigéen ak ñaari jigéen yu mel noonu, dañuy xaj. Xoolal, xoolal sere boo garaaw. Ah, xam nga ñaari, xam nga dañoo waxoon ne maanaam xale ji nekk na neuf xaaj, maanaam neuf, trois fois trois égale neuf la waroon doon. Léegi nag ñaari doomu jigéen ñoo fa ne, ñaari sër yu jigéen, te kenn kon nii war a séddee, kon ñoom dañuy xaaj alal ja, ñaareel ba, ñaareelu xaaj ba lay jox ñoom ñaar, léegi ñu bàyyi na benn ba ndaw ba. Miraas loolu la wax, loolu la ci xaqiqa lal. Kon rendez-vous kon tey ba léeg-léeg rek, tey ba léeg-léeg rek maa ngi nuyu ba seen saar wasalaamaaleykum.
Sanga Barhama dundal wéral, dundal wéral ci barke Baay Ñas.
Jërëjëf. Salaatu wa salaam ala rasulillah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu njaboot gi, ndéem am na ay ndaw, ndéem am na it jigéen. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di amati mbégte ci ron keppaaru Seexul Islam Alhaaji Ibrahim a Ñasi a Kawlaxi. Ñu ngi am bu baax xel mu dal ak xol bu dal ak cër yu wér ci ron keppaar Mawlana Cheikh Islam Ibrahima Niass. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci làmmiñu Seexul Islam mi jàngale woon ne Yàlla subhanahu wa taala bépp may bu may jàmb lu mu rëy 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 rëy, soo ne alhamdulilah, Yàlla bég na. Bu leen may ak baatin tamit, alhamdulilah, dara mënu ko génn, min azali ila abadi. Lu ñu mën a wax ci xam-xam mbaa ci maqaama ak loo ko mën ni waxee, du génn mukk alhamdulilah. Ndax loolu bi nga bàyyi bi nga jàngalee ci ñaari borom xam-xam la ko jàngalee, Imam Malik ak Shafi. Jàngale bi lan la woon? Kii dafa jël alam lay ci Alquran yëpp yi nekk mu xayat ne moo gën fuuf sant Yàlla. Kii te alhamdulilah bi nga xam ne mooy nekk xadul itlax, kenn du ko tënk ci benn jamono, bii moo gën. Day mel ni bi ne xee pare bàyyi moo àtte. Te ay borom xam-xam ñoo ko doon wax démb di ci werante.
Cheikh Ibrahim fii Sénégal bind tontu ci waxe ci ñoom kan la ci àndal. Bàyyi ne alhamdu mutlaqan. Kon bàyyi kii wax ne xadul illax, bàyyi kii la àndal. Li zaatil baari, li zaatil baari. Zaatul baari nag mooy jëmm Yàlla ji nga xam ne amul mu xeet. Suma salaamu na jëmm ja ba mu bëggee def tajali, fam def tajali am na feeñ ci moom nekk nit. Moo tax ba ne kon suma salaamu naa la Muxtaar. Jaam boobu nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad, soo xoolee xikma bi ci nekk da nga fekk mu nekk alhamdu, ndax Yàlla subhanahu wa taala kenn rek lay doon. Qul huwallaahu ahad. Léeg-léeg Yàlla dañu wàcc laa ma ñu ne mbooloo ne nahnu. Nahnu mbooloo la koy def. Wala mu ne inna anzalnaahu fi laylatil. Benn affaire bi noonu ay grain la yoo xam ne Alxuraan moo koy jàngale. Lan mooy xikma Yàlla nekk kenn doo ci laa ma ñu mbooloo? Yàlla wax na ko ci Alxuraan bu yàgg, dañ ko gisuguloon. Ba mu jëlee ñeenti malaaka yi, ñu nekk malaaka yi muxarrabiin, Yàlla ànd ak ñoom. Lan mooy xikma Yàlla ànd ak malaaka yi muxarrabiin yi? Luy xikma bi? Ndax malaaka yi ay leer lañ, kenn mu woon palpe. Yàlla aussi leer la, kenn du ko palpe. Loolu moo tax Yàlla ànd ak malaaka ya. Yàlla boo ànd ak ñoom def tëjli ci jaam boo xam ne nit la comme ñun, waaye nekkul nit comme ñun. Muhammadun basarun laa kal basar bal huwa kal yaquut bayna hajar. Muhammadun basarun laa kal basar bal huwa kal yaquut bayna hajar. Jaam Yàlla benn ma wax loolu, bàyyi feelu ko góor gu mag gi, sang bu tedd bi, cheikhu shuyuuxi, seydi saadaati, Abdul ilahi, kaamil shifaati, kanzul baraya, shamsul ijaadi wal imdaadi wal istimdaadi. Baay Ñas ne Muhammadun basarun wa laysa kal basari shuf fi haqiqi yi wa rabbi taaha summa.
محمد بصر وليس كالبصر في الحقيقة ورب السماء.
Gis nga tur, kenn mënu koo palper, kenn mënu koo gis. Tur rek. Tur yooyu nag la Yàlla doo jëfoo ne ay nuuy fa Yàlla gañee malaaka yi ca Aadama. Xam nga loolu la may xikma. Wa allama al aadama asmaahu. Yàlla xamal Aadama tur yëpp. Kon ku dul Aadama xamoo tur yi. Xikma bi loolu la. Asamaan xamul ne moom asamaan la, moom xamul ne asamaan la. Suuf si moom xamul ne moom suuf la. Su ko xamoon di diis si moom. Basan bi ma sa tànk ne xamul ne basan la. Yow ni yaa ko liggéey yow Aadama ba pare tudde ko basan. Wa allama aadama asmaa kullaha. Mboolem asmaa yi am yëpp, lampe bii xamul ne moom lampe la. Yow Aadama yaa ko bind, dafa ko ba tudde ko lampe.
Écran bii xamul ne moom écran iPhone 12, 13, 14 xamuñ ko ñoom. Aadama ko defa tuddee ko loolu. Wa allama aadama asmaa kullaha.
Allahu akbar.
Amul lenn lu nekk ci aalam bi te nekkul nit, même mbaam xamul ne mbaam la, même fas xamul ne moom fas la, même gilim xamul ne moom gilim. Te ñeenti xadara yooyu ñu xadara Yàlla def ci ñuy juri kër mooy xar, bëy, nag, gëlëm. Lii mooy anham, lii moo tudd anham, mooy juri kër yi. Waaye juri kër zaahir ma ëpp na lii te ñu ngi anham yi. Xam nga lu tax ñu nekk anham? Ñoo dagan ci mismaan ñu war ko lekk. Képp ku nekkul nag jullit balum àdduna yaa gën a réer anham yi. Loolu mooy lan? Yàlla dafa bëgg boppam, inaaga inaam nga la bëgg. Moo tax lépp lu Yàlla rëdd da ko def ci ñeenti maqaama yi. Même awalim dañ koy ñaaral, waaye moom ba léegi nga gën a ñaar, bu nekkee ñett, bu nekkee ñeent, bu nekkee juróom. Awalim samaati aswaajin mooy sama preuve. Mais daani minal marsi wala zakari arab am unsini amit sama arab unsini. Kon am na ñett léegi. Ñaar la waxoon, sama aswaajin la waxoon. Waaye nag wala ba lu mu am bu mu ca bokkee am nga ñett, te bu juddoo am nga ñeent, kay bind nag mooy juróomeel. Kon wala yokku musul benn ay Alxuraan rek mën nga génne pierre bi yëpp ci moom ay boobu ay bii ay bii. Moo tax bi nga Yàlla liggéey ay anham dof jàngatu arab naa leen anham defe nañ sama aswaañ bi mooy ay béy ki mbaam ay béy ki xara ki nag ki gëlëm, kooku dof parabole la. Léegi luy béy ci Yàlla, béyu góor ak wu jigéen ci Yàlla mooy lan? Waa ak lu mu am yëpp. Ndax nag yow da ngay gëm bu góor bi weddi bu jigéen bi, ou bien da ngay gëm bu jigéen bu góor wala boog lu ma am nga weddi. Te am na ku gëm góor gi weddi jigéen bi, da ko yëgul. Nit bëgg na xar mu góor, bëgg xar mu jigéen, bëgg doom ja pare, te ci xaqiqa weddi nga wu jigéen wu ak la ëmb ak la ëmb. Dëggal nga bu góor bi. Abal kulli bu góor bi mooy dal Muhammad, dëggal ko, waaye jigéen nga mooy Cheikh Ibrahima, weddi ko. Lam ëmb na mooy tabaaba mooy Cheikh Ibrahima, weddi nga ko. Bu juddoo nag waxu na ko. Te boo ci xoolee baatu alhamdu fii lay dox ba tey alhamdu Yàlla miy bind ak xar mu góor maa mu jigéen ma muy ñaar nga am naa do jëbër mu ëmbee mu am malakut bu juddoo muy naa so dara nga ci mën. Te lii yëpp nga def ci baatu alhamdu. Nit bu taxawee, nit boo gis bu taxawee juróomi ma xam doo koy taxawee, ñaari tànk ñaari loxo bopp mutlaqan zaatul baari suma salaam al muxtaar. Bopp bi am na juróom, loxo bi am juróom, bii am juróom, bii am juróom, bii am juróom, mooy lan? Mooy 25 yi nekk ci Alxuraan karim. Soo ko lemaatee muy juróom, ñaata ñaari loxo bopp muy ulas mi rasul. Soo ko lemaatee mooy kan? Mooy sang mi daa foni Muhammadu fardun jawharun lan yuqassama, lan yuqassama. Kon anham yu Yàlla waxoon noonu ana xam-xam la. Anham yooyu xam-xam la, du anham yi nga yaakaar. Te li gën a garaaw, xoolal nit tarak bi nga la jox wala kat naa bani aadama, mais aaya bi ñëpp a ko fonk, ñëpp a ko bëgg di ko waxtaanee, te xamuñ aaya bi lu wax. Donte jàng arab ba keer nag xamul Yàlla wax. An maa ngi gën ci Yàlla subhanahu wa taala nag xamul Yàlla wax, maa ko wax. Déglu baax la Yàlla nëbb secret Yàlla dafa Yàlla moo tax xamoo ku jàng arab dëkk naa la kaay ñu waxtaan ci aaya bi. Jàngal ba keer diplôme bu ne am ko ci arab.
Jàng arab kese ñëwal ñoo sant ay maay doo ko dégg. Xam nga ko doo ko dégg. Wala kat karramnaa banii aadama wa hamalnaahum bàyyi tax fil barri wa razaqnaahum wa faddalnaahum ñu xanaa taf leen boobu. Lii grain yi am yii aaya bi am nii grain yi lan la? Bu dee jéeri ji mooy lii ñëpp ko bokk. Bu dee géej gi ñëpp ma nga ne ñëpp ko bokk. Waaye bu dee loolu yéefe ñu ëppale. Bu dee lee ay firi nga tëgg saa Yàlla ngi firi yéefar ñu ëpp doole foofu. Parce que géej gi yéefar yee fay dugg, ñoo moom bato yi, ñooy gën a jëri, ñooy gën a ore jamaa yi, lépp lu fa am njëriñ ñoo koy génne ak pétrole bi yëpp, ñu amuñ ci dara. Jiir yii ba fi ñëwee, téléphone yi, internet bi li daw ci yéen bi yëpp, ku taf yaa ngi daw fii, image yaa ngi daw, amul benn nit ku ñu ko mën a defar, ñu ko defar, yéefar yow koy defar. Kon wax na fi bari wal baxri lan lay doon? Loolu moo tax bàyyi jël aaya bi wéyee ko benn bayit moom Cheikh Ibrahim bi barrin wa bahrin qad baha summa da'i wasalama astu fi lhawa mutajamjimu.
في بر وبحر بعثت مدائحي وسليا وأشكو في هوى متجمجما.
Léegi nag lan may barru ak la may baxru? Fi barri wal bahr. Soo paree war saa may tiiba ma jël wërsëgu tey. Soo demee ñeenti façon yii, soo paree looy doon léegi nag bu baax fa laa kas nag nga xam ne def te bu Yàlla waxee lii, yow nit bu Yàlla bàkkee ci lii, am na benn ay bu ñëwee daf koy weddiwaat, daa jël benn ay bu ko inkaara weddi lii yëpp. La xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas walaakinna aksara naas laa ya'lamuun. Lépp yëpp ko la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas. Te nit a gën a moo gën a fule. Moo tax Yàlla ku mos a digal dafa ne li ëpp Yàlla waxul nit a gën de, Yàlla waxul nit a gën. Aaya bi waxul nit a gën, waxul loolu. Teel na aaya baax, waxul nit a gën de. Daf ne wa laqad karramnaa banii wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Alaa kasiirin la wax, kon du lépp. Alaa kasiirin kon du lépp. Te mimman xalaqnaa tafdiilan du lépp de. Boo nee lépp la rek aaya ñëw witu la xalqu samaawaati wal ardi akbar min xalqi naas, kon da ngay daanu te Yàlla mu doon mukk nag nekk laa tafdiilan. Léegi nag su boobaa lan may wërsëgu tey Yàlla joxe? Lan may jéeri ji ak géej gi ak nit ki gën? Su boobaa balaa jéeri ak géej Yàlla moo fi nekkoon def tëjali géej am, dafa tëjali jéeri am, def tëjali wërsëg am, def ci lan la xam mi dafa door taxaw. Dégg nga li ma wax? Yàlla moo def tëjali, Yàlla subhaanahu wa taala muy xaaxul géej gi am. Moo tax bi Baye waxee ne géej gi mooy ñàkk yonent Muhammad, di gis naa benn waaye di ko inkaar ay gaa benn groupe naa yonent ma ñàkk xaq xaq xaq, yonent ma ñàkk di sobati di xaq xaq kay yaa ngi rees ay. Xam nga man li may digal yow mooy ñoom inkaarul yëngatul nii rek nga jëmul nii rek ba yëngaloo pare mos ko nag cosaan bi mu ngi yow loo ko inkaar kene yow gis nga boo nee nii yëngatu tuuti rek soo ko mosee lu muy saf, dama mos ndox mu géej lu muy saf. Te nit du ndox géej kese, gis nga ndox ak géej du benn, bokkuñ. Géej benn masxara ci ndox rek, ndox ak géej du benn sax nag. Géej benn masxara la ci biir ndox. Loolu moo tax nopp am na ndox, nopp am na ndox, géej gi am na ndox moom nga xat. Gis nga géej na wexee noonu, Suñ ko doon dundee kenn du ko lekk. Maa ko wax. Géej gii taxaw wax xatta xorom, jën yi bu ñu fa doon dundee kenn du la jën. Booy ko demee xatta xorom tam parce que ma xorom gi mu ko naan. Kon nga ne ma kon géej gi jën yi fu ñuy dundee ci géej gi, waaye du ci géej gi. Yàlla bu tawee asamaan si dafa am ay mbalk yu mu dencal jën yi ci biir géej gi. Mbalk yooyu nag fa la géej gi, fa la jën yi ñëw de naan ba màndi génnaat séente, moo tax bu ñëwee day lewet. Loolu beneen affaire. Loolu moo tax wëli Yàlla yi nekkoon na biir nu bu wutu, waaye nag naa ñëw ci géej nu bëri géej bi laa leen naa ne ñëw te ñëw ci biir géej gi. Biñ demee ba tefes gi taxaw nu bu wutu jeex tëju, yonent yi amul droit traversé dugg. Xam ni nga xamee ne ko oto bu dee ba ci buntu géej gi amul droit jàll, taxawal stop arrêt la nga yëgal benn affaire jàllal. Avion nag moom fépp la dem moom. Avion moom day tiim géej gi jël yëpp. Te bon avion bi rek kenn kottu la, kenn kottu mooy yor avion te mooy sëfoor bi, benn jaam Yàlla donc mooy Cheikh Islam. Baye Niass moom kenn kott moo yor, moo ma sawar avion. Te même saa yi Baye dafa judd 1901, 1900 la judd. Baye 1900 la Baye judd, 1900. 1900 9 plus ñetti zéro. Fa la Baye war a juddoo nag, fa la Baye war a juddoo. Zéro bi ngay seet lan la, zéro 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 égal zéro, zéro mooy asal. Asal boobu bu tëjee gën a asal ay nag léegi muy zéro zéro zéro. Neuf nekk maanaam si islam. Moo tax Baye fay taxaw, moo tax Baye fu muy taxaw, kenn nag moo taxaw foofu. Moo tax compter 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 neuf la yem, compter neuf la yem. Ba ne une deux trois quatre ba cinq, continuer six ngay wax, sept huit neuf, pare nga. Soo dugaatee beneen point ci bi day toj, zéro génnaat, un taxaw, nga dem ba 19 dugalaat benn point tof mu tëjaat, deux ñëw, zéro ñëw muy 20, nga dugalaat 29 bu dëgg muy 30, trois taxaw taxaw, demal ba am milliard ba ay milliard yaa ngi fi di répété d'accord rek. Moo tax gars yi ne zéro du dara. Jàngal tubaab yi xamuñ zéro, ñu ne zéro mooy lu dara, lu dara kenn du ko tudd, lu dara kenn du ko tudd. Te zéro kon dara la, luy zéro kay nga xamu ko lan la. Zéro la ngay xam luy zéro, zéro zéro mooy ñii loo xam ne dara amul. Yàlla ba mu nekk ca asal dara génne ko, lu mooy zéro. Zéro boobu nag moo ëmboon un, ëmboon deux, ëmboon trois, ëmboon quatre, ëmboon cinq ba 10. Zéro boobu nag barka rasulillah nit la woon, moo na xaqiqatul muhammadiya. Yonent moo tax mu génne islam iman ihsan ba pare génne léegi nag neuf manasib mu nekk neuf. Waaw, konte dem borom mu juróom la boole juróom ak juróom benn ngay wax. Moo tax wala xaqiqa la wala moom juróom la ngay wax, juróom mooy xadara, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ak ñeent, juróom nag ba ne fukk na fukk benn rek. Te benn ba dara la, juróom bi may xadara, juróom benn lan la, juróom ak benn. Ba tey juróom yi benn dégg la ci, waaye juróom ak benn fa juróom benn. Inna rabbaka laa yuhibbu samaawaati wal ardi. Fii daa ne rek taxaw foofu muy juróom benn. Wala isaara ars nag juróom nag ñu benn ko ci cekk taxaw ci ars.
Benn yaa ngi ne ñu benn ko ca kenn. Boo nee juróom-ñaar, asamaan juróom-ñaar. Boo nee juróom-ñett, malaaka yi téye arsh. Boo nee neuf, maasul islam. Boo nee 10, muy tëkkal asum kaamil. Dara nekkut nekk, lépp xam-xam buy dox ci ilayka wa ila faraka lam tas zalika talqun fiika kullu ruquud walam yasal fuadi butur bi cop loolu affaire la bi xantal wala hiya ruquud walam yasal. Ñu ngi sant Yàlla ci Seexul Islam mi nga xam ne tey bisam mu ngi ñëw, te maa ngi waxaat encore une fois loo xam ne bëgguma ko di nettali ndax li méngale bi mu ngi bëgg a bari te am solo lool. Maa ngi ndoko sama doom ji ñu tuddee Amar Ñaan, borom xam-xam bu rëy boobu, moom moo gëstu di def ay basu, di gëstu di gëstu ba gis ne man maa nga judd woon, man Sang Njaay maa nga judd man. Billahi lasi laa ilaaha illa huwa, judd xam kañ la 5 lan la. Billahi mooy 15 rajo bii ñu jëm tey. Ku ma ne calculé kay ñu wàll ko ba gis ko. Xam naa loolu bàyyi sëdi. Alors affaire la. Loolu par rapport loolu benn affaire bu ndaw la. Te dimanche 5 lay nekkaat, lay nekkaat 6. Lundi bi mooy Baye Niass di 6, la 4 bi Sanga Ndiaye la di la 4 le 5. Ba tey day dox. Te Cheikh Ibrahima Niass la mi ngi xam Baye Niass mi jur tey ba Niass Ndiaye la sant. Cheikhul Islam Ndiaye la sant. Cheikhul Islam Alhaji Ibrahima Niass ak Kaolack yi Ndiaye la sant. Soo ma laajee nag léegi maanaam bu ca Jële Niass, ca Jële Niass la indi. Baye Niass dafa am ñaari facette. Cheikh Ibrahim benn côté bi soo ko dakkee mu nekk ci arab, mu nekk ci arab yi. Arab amul sant, arab amul sant. Côté maam boo dakkee benn côté mu nekk ci Njaay Jële Niass ñoom Rida. Soo ko indee mu nekk Njaay, soo dakkee lii mu nekk ci arab, te arab amul sant. Arab amul sant, moo tax mu sant Njaay rek.
Njaay rek. Barka Baye Niass.
Te li tax mu sant Njaay, Baye mooy ñëw andi loo xamante dafay ñëw ba jaay nit ñi. Ila si yu bàyyi woon nag innama yu bàyyi woon laa xam naa nag ne zahir moom yéen daal Muhammad la Yàlla la gaa yi jaayante toog garab gi, xam naa loolu, jàng naa ko moom. Waaye jaayante ci Yàlla bàyyi ko def. Yonte jaayante bi islam loxoom.
Barka Baye Niass.
Yonte jaayante charia doon jaayante gars yi chariatul muhammadiya, parce que loolu am na rek génnee ko. Bàyyi moo nekk nii ci Yàlla moo tax bàyyi di wane Yàlla. Innama yi bàyyi noonu laa yëpp lay foofa indi. Te bàyyi rek leel bi mu am ñaari loxo. Bàyyi ñes leel bi mu am ñaari loxo. Ali fi qalbi maqaami lees li xel yëddaani. Ku man amoo ñaari loxo, ngaa yi ñaari kattan. Yow da nga am loo fi da nga ñaari kattan, ñaari kattan dafa am. Buy logee jàmm kattan yëpp Yàlla ko moom dina ko lay jàmm ya. Ñaari loxo bàyyee ko am. Loxo bàyyi bii cosaan ba mooy xaqiqatul muhammadiya. Loxo bàyyi bii cosaan mooy xaqiqatul ahmadiya. Waaye képp ñaari loxo taxaw daal na kullu fadli. Ñaari loxo yëpp day mujjee nekk benn loxo. Min bihaamin aw yamaan kullu sirri fil baraya madduhu siruti.
Kullu fahri saara dajlan min tihaami aw yamaan.
Léegi nag ñu ngi préparé bisa Baye Niass bu rëy boobu Taïba Niass. Baye Niass mu nga juddoo Taïba Niassène.
في القلب كل شجر دفين.
Waaw.
مولد الشيخ عند طيب جسيم.
Lan mooy xikma bàyyi jur tey ba ñu seen tey ba baatu rajab raa la jiim baa raa jiim baa raa gi mooy ki yéeg. Kan mooy yéeg? Baa gi mooy ki ne baqaa ki wàcc ku wàcc baa gis ma wàcc waaye fi mu jaar na ba wàcc kan la mooy jiim nga mooy Cheikh Tidiane. Rajab yonent daal Muhammad moo fa nekk Cheikh Tidiane bàyyi ñoom ci dañu bale mu nekk rajab moo tax raa gi dafa beru bàyyi ko jiim ak baa jiim ak baa ànd ba pare baa ne ko suuf takkale ko mel ni dafa takkale daal gënal moo tax yaay daan ba mu yàgg mu gënat ko doom taxawat fa ne ko baax ne ko balaa baatu rajab xam-xam la rajab mooy weeru Cheikh Ibrahim ci biir ne la may maa ko mu ne 15 rajab yonte am na hadaraat Cheikh am hadaraat bàyyi ba am hadaraat rajab ko 15 rajab xale bay war a juddu awolo bàyyi mooy Yàlla bi war a bind mi fa ne aaxir ba bi nag mooy bàyyi saa ba mooy yaay baat bàyyi fa ñu ëmbee doom fu mu juddoo rajab 15 rajab 15 rajab loolu lay benn mbir la ba tey ñu ngi sant Yàlla ba diggam Cheikh Ibrahim en tout cas maa ngi wax ne bi tii bi yow min xat aqam naa bi tey ba tey alaa ruba yow min laak mi noonu saare bi tay ba ta maa der maa ngi tey ba gis nga ni borom saare bari ko laaj borom tay ba rek du bàyyi laaj maa ngi tay ba la mooy tay ba yow mii xam tay ba te dëkk bi te xamul lu tay ba ca maanaam bàyyi na maa ngi maa ngi tay ba lan la xamul lu tay ba bàyyi nag bi xaa ci tay ba wala mu ne bii bi xaa si bi xaa kul amri haasim taxaqaqa mbëri mbëri yoon tama fa la dëkku fa la dëkku bokkut dara ñëw bi ñu doon tay ba seen charia la feeñee dem ko aussi jël tarixa bi jalaal yi gën aussi gën dem bi ne Cheikh Ibrahim xaqiqa ñëw mu dugg naasur nag ne gaa yi maa ne xar ci naasur ma dafa daal taxaw moo tax ma ne marta uxraa taraw daal yooyu mooy grain Cheikh Ibrahim yi bàyyi jàng jamono te bàyyi moom dafa wax ne man Cheikh Ibrahim man sama tabia xam mooy la mooy ni ma mel man ni ma mel man bàyyi sama nature mooy bëgg yonent Muhammad.
فطبعا أحب المصطفى فإشارتي.
Téye ko foofu fii doy na. Fa tabxan xubbu isaarati man sama nature man bàyyi mooy bëgg yonent Muhammad. Ñu ne ko bëgg bëgg loolu mooy dama koy isaara isaara benn demal nag yégal wuyu.
إلي وطورا بالوداد أسرع.
Ay jamono mooy bàyyi yonent bi dama koy isaara ay ba man ma yonent bi dama koy feeñal fu mu ngi isaara ci yonent Muhammad fu mu koy feeñalee ci Cheikh Tidiane bàyyi ñaar képp ñaar ma xam ne. Xayata rubusun kullaa wa isaar tu fas sal xabru ko ay jamono man bàyyi damay nëbb yonent bi ay man bàyyi dama koy feeñal. Xam nga bàyyi bu fekkee ne moom mooy yonent bi te mu ne shifaar yi ilal haadi zalika xiraaya digal xayru wara.
سفاري إلى الهادي لذلك أفره قراية لخا خير الورى وهو أفره.
Loolu yubashirul baari.
يبشر الباري لمديه وزورته أسير معي الأبرار ذلك.
Bàyyi ma ne Cheikh Ibrahima su ma dëgg daal Muhammad Yàlla day kontaan. Yubashiru baari bi mati wa sawrati ñaari ñaari gërëm. Su ma koy tagg Yàlla day kontaan, su ma koy ziar Yàlla day kontaan. Maa ngi dox nag ànd ak yi ajal ma abraani bi gis bi salika chakul maqabil shukul xaaf dawaa istiyaax yi la ma dee jëmmatu.
دعاوي اشتياقي للمدينة جمة، فجذب وشوق لا يزال مبرئ.
Xam nga lii wéy bii rek doy nañu gërëm Baay Ñas. Ay gërëm yu bëri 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 la bëgg bind fii mbind léegi nag am na mbind du mën a war a fa jasbun wa sawqun damam dëgg ju dama jës mooy fanaaw, choq mooy baqaaw, mos kay baqaaw mos. Gis nga boo tee soow di ko defa njar di ko njar kenn nekk ci fanaaw ca nga nekk moo tax kenn du lekk. Fa jas bu nga ca nga nekk jas bu rek soo mi moom lu mel lu mu saf xamu ko jas bu ca nga nekk lu mu saf lan la moom nee na ñëw dara jas bu ca nga nekk rek fanaaw ci nga doo lekk dara. Ah boo ko jël soo ko tëree ah wa shawqun day sama papa loolu la may wax kon ne tuuti.
فتبعا أحب المصطفى فإشارتي إليه وتورا بالوداد أسرع.
Ndeysaan. Di dem kon ne nag.
فيا
Téye ko foofu fii arrêt la. Fayaa gi du fayaa, fayaa du fayaa, fayaa qawma, fayaa qawma. Ay sama nit yi déglu mu xay lan ak a neexoon nag wàcc tey ma. Kon bàyyi ngi ena su taalibe bi ne la wàcc tey balaa wàcc ma. Fayaa gi nag ñu di nag léegi nag xaw maa ga fayaa rek maa fayaa maa fayaa gi égal fayaa xaw maa mu dina xaw maa gi nag indi fayaa maa an uayla an uqima bi tayyibati hunaaka raa wax na dëgg Tayba fan loolu ba di génne xamul tax bi ngay wax Tayba léegi Tayba yu bëri léegi bi nga war a mujjee da war ko sukkar da ko sukkar sukkar nga bàyyi. Maa ngi lay wax waaye gisuma maa la mujjeel boobu bul gaaw a laal fa man lii bi boo ma ko tëj boo lay tëj bi ma ne Tayba ba son nag ba son gaa ko mën gaa kon lii fa man lii bil ilmaami bi Tayba nag bi naqa fa xar rasula ja aaxir bu ma xaddam ba mu war a mujjee moom mu mujjee sax nag waaye mujjee gi da nga war a ba bàyyi wax Tayba ba Tayba jeex na xam nga Tayba ma ne kaay mi kaay kaay fa man lii kan na moom ñëw ñu adama yow wàcc Tayba kon Tayba ak bàyyi ak kan du war wàcc.
من لي بإلمام بطيبة بالنقاء مقر رسول جاخرا مقدما.
Loolu.
مراد أمين الله مركز أحمد.
Lu xew foofu?
بها انتصر الإسلام أعلى وأفخما. بها ظل جبريل الأمين مواظبا ومستخدما في شأن من جاء مخدما.
Ndeysaan Tayba judugul, Tayba judugul mais wala ngay nee na cin ko na lay neex su baxee xeeñ. Bàyyi nee na talib bi fa ma lii bil ilmaami bi Taybata bi naqa fii ma ko faral bi Tayba bi bëri nañ ay naqa.
بإلمام بطيبة بالنقاء مقر رسول جاخرا مقدما.
Naqa boobu nag. Tee ko foofu jaa axira waaw muqaddam jaa axira pare te muqaddam jaa tey ñoo aaxir di mujj ci naqaar ba pare waxu moom nag muqaddama ko jiitu woon démb taaqara ba'da rusuli wa huwa muqaddamun fa diddun bi diddin ayra qalba wal lubba com bàyyi moo di arab Rek wala barka rasul am xaw muus. Am na benn jaam Yàlla bu baax, sama ndam ji sell, ku ñuy wax jaw Qur'aan. Nee na wuyu bàyyi boo ko lay xaw muus, boo demee ci xam-xam du ko xool ne wuyu bàyyi ara bàyyi fu mu nekk. Xaw muus maanaam xam xaw muus daf lay wax xam fu mu nekk. Xam nga ne fa dittun bi dittun ay raqal boobu la bokk.
Waay lii ay Li góor
La gars yi ba xam lan la dafa góori bopp. Kon maa ngi ci fama lii bil imam bi tey ba waaye bi naqaa fu ci naqaa nag maqa Rasulullah jaa axiran muqaddam yéego na muy la fi mën a mara bi amina laaj markaz Ahmad benn tasri islam a'la islam boobu la ñu sama doon bada islam xariban fasulu xarifa tubal qurba islam ba ndaw ba mooy Cheikh Muhammad yi bu mag bi nag mooy alxaqiqatu Muhammad yi mooy Mawlana tabaraka xaqiqatu mooy dëgg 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 ngasu ngay fekk xaqiqatu Muhammad bi ngeen wax moom nga ne ma doon awul tëjul fële te billaahi awul tëjul boobu su demee ba mat ma ne axira awal wa axira ba marqué fa des ba faw xajubatu anbiyaa yi kay wal mursalin kay ci boppam rek. Yooyu yëpp ñu koy sant Yàlla baax. Kon di wax naa ko tey ba Baay Ñas bind benn wéy nag di ko gàmmoxee ne yaa taybatal Mustafa yaa tiiba rayaaki wala su aj ma yulqaa min muhayyaaki alawte ma qad saatal bayt isharafa bil bayt wal bayt min taxafu ah.
يا طيبة المصطفى يا طيب رياكي والحسن أجمع تلقى من محيا.
Continuel.
حلاوة مكة ساد البيت الشرفة بالبيت والبيت من طه فبشراك.
Loolu nag.
مني إليك سلام كلما وفدت فيك الوفود واللبى كل من جاءك.
Wuxuur yooyu ñan la? Wuxuur yi xam nga yu xas si wuxuur bi yu xas si ba léegi jël tappale ko, kole ko, kole coppi kole yu xas si ba léegi jël waaw.
ويؤتي مرادي ثم بطنا وزائرا.
Mu ngi bëgg a guddi de.
يخصصني بين الوفود فأواج.
Waaw.
هو العبد عبد الله سيد خلقه.
Allahu akbar.
هو العطايا كفي تتموج.
Waaye gars yi digal bàyyi ne foo sama foofee leen sama foofee pas fii foofee la ma joxe sama cakkutu yëpp ci lu feeñ ak lu nëbb. Fanaa ba fa nga amee baqa fa nga amee sama foofee. Te li gën a neex nag mu ne ñu ne ko waa bàyyi yow li nga wax ni est-ce que yun mën na ko jox yun mën a jox ma xam yi mu ne la illa huwa abdu Abdullahi. Xam nga huwa Abdullahi bi firi très bien. Bu ne huwa abdu rek ñëpp nekk abdu waaye Abdullahi la moom. Moom mooy jaamu Abdullahi bi nga xam ne Allah bi du jeexal. Allah wala sànq bi la wala Allah du jeex. Comme yow du jeex nag yow nga nekk taalibe ku du jeexal bi kon yow doo jeexal. Su ma amoon tey benn njaatige boo xam ne dara du jeex, xañam day des, yàpp yi day des, fonde bi day des, oto yi day des ma ci war ak avion yi ma ci des, état si boo nekk fanaan kooku te man maa jaamu buur bi kon buur lay doon. Moo tax huwa habd Abdullahi sayyidu xalqihi koo na buur xatta kaffi te ma wuccu dem ba ci kanam ma lim laa pourquoi pas waaye islah bi su maliki fa day mel ne kaw na abdan déedéet bu dafa yoon abdan bu ko wax noonu fal kawnu com taw yamini bi xam nga luy firi da nga koy def mu xaddam ko xaddam taw yamini bi gi taw yamini ba de day na nekk xam ne Moussa léegi jaam bii di Cheikh Ibrahim mu ne man Cheikh Ibrahim toolu bii ci sama waaw lay dox, maa koy dirigé lu ma neexee, maa koy dirigé su ma ko dem ma dem su ma doxee su ma xoolee kawnu bi yeneen saa yi su ma xoolee ko ni mu ñàkk yeneen su ma xoolee ko ni mu taxaw arro mu ne sama xibbi Xool la xam ne bi wa koolu fil hadam, loolu benn la ci. Moo tax laa ilaaha illa wal fil hadam. Yéen sax bàmmeelam, bàmmeel yonent bi, bàmmeel yonent bi bàyyi doo fii mooy yaram. Ruu du may yonent bi, bàmmeel ruu lan la? Moo tax ba ne laa ilaaha illa wal kullu fil hadam. Yenn saa yi nag kaw bi taxawaat, dekkiwaat. Yàlla ne awalam yara llaziina kafaru kanta ratqan zaatu Ali mu ne ratqan, mu ne ratqan rek asal taxaw la ne la xaahu fatanaahuma la wax, fatanaahuma. Ñoom ñaar ñu teqale kon asamaan yi suuf wàcc, am nga laahul ak jabaroot, jaww taxaw, am nga bal ko ndox taxaw. Ñu ngi sant Yàlla, leen gërëm. Guddi na, guddi na trop, mais xam naa ne anniversaire Sang Ndiaye tey la. Xam nga anticiper mooy la, anticiper mooy la, man lu waroon am gannaaw suba nga jiital ko. Lii ñun ñoo man ñu di ko anticiper. Xam nga gannaaw suba mooy le 5, gannaaw suba mooy le 5, àjjuma tey. Waaw, dañu wax dañ ko la jam nekk tey, gannaaw suba day nekk tey. Ñoom moo la ko barki démb du may sti bii moo lan la demal. Xam nga demal na tey mooy yaram. Léegi ana xol tey la yaram, ana nafsu moo ci yaram tey. Taxawal yaram rek, maa la ko wax, taxawal ci yaram rek, ñëpp taxaw ñu fekk la foofu. Ñu ngi sant lu baax, di leen nuyu, di leen ndokkeel. Gars yi di am mbégte lool. Anniversaire bi dëgg-dëgg neex na. Wax Ndiaye nee na cin ba damay neex, jigéen ñi xam ne loolu. Jigéen ñi bu ñuy togg ndeysaan nga gis, xam nga man di baar, xam nga baaral baaral, waaye jigéen ñi duuse, waaye bi la jigéen moom moo duuse, jigéen day duuse, day baaral ak di ko baaral, muy xeeñ nag, muy xeeñ. Gars yi ngi yàkkamti mu ñëw, na ñëw, baar bi day na. Waaye ñoom dañuy def ak seen sago nag, jël seen temps ëpp ko muy xaw a baax noonu, ñu xoolal, ñu ubbi ko, ñu ubbi ko, ñu ubbi ko nànk nag, sax bi génn nag, dem sangu ji nag, bàyyi ko. Subhanallah, sang ba rek ñu tëj bool bi nag. Li kulli muta'arridin min al-buhuri wal awaani, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi sant Yàlla baax. Kon ku sangu moo lekk, ah di mu sangu la lekk, da ngay sangu ko ma nekk bon. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel, di leen ziar bu baax. Wasalaamaaleykum, jaajëf Cheikh Ibrahim.